Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné, bu leen fàttee laal notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.
Auzu billahi min asseytaani rajim. Wa min kulli man lam yuhibbani min arrijaali wa nisaa'i. Wa inni uhiisuha bika wa surriyataha min asseytaani rajim. Rabbi auzu bika min hamasaati sayatin wa auzu bika rabbi an yaxduruun. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Waj'al lisaani wa qalbi saakirayka mahan hindal mamaati mahal imaani yallaahu. Saddid lisaani, nawwir janaani, safi amaani wasid baraayi. Wa kun muhiisan lana min sharri si asarin max sharri famin wa zarrin ayni yallaahu. Wa sarri sihrin wa sarri xalqi insihim max jinnihim wa sawaati summi yallaahu. Wa kun amaami wa kun xalfi wa kun wasati wa fi yami lissimali ya rajaa yakuni. Baabal hidaayati mixlaaqal xawaayati miftaaxa diraayati yaasal xalqinil wasani. Lanabluwannakum li saabirina hasiba naasi li kaasibiina. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu te di leen siyaara te di leen ndokkeel. Fas yéene dellusiwaat ak yéen ci sunu waxtaanu tey, di waxtaanu alxuraan, di sunu juróom-ñaareelu bind. Mbokk yi, tey nag ñu ñëw ci saar woo xam ne saar wu kéemaane la ci diggante alayhi salaatu wasalaam ak yéefari Makka yi. Ci diggante alayhi salaatu wasalaam ak yéefari Makka yi, ak ger gun ko doon jéem a ger, ak ñëw goo xam ne ñëw nañ ko ci moom mel ne ku koy peeg ngir lan, di ko peese ak di ko ger, lépp rek ngir bëgg mu bàyyi lim doon woote. Waa Màkka nag, sababu nu soolu saar wi nag bokk na ci waa Màkka dañoo dajaloo ñëw ci Abi Taalib, doon ko wax ne ko sa doomi mbokk mi daal li muy wax daal metti nañu lool, di ñu ŋàññi, di ŋàññi sunu yàlla yi ni jaamu, waaye léegi dañoo bëgg a signé moom benn pacte boo xam ne daal bu nangoo léegi daal bu wootee, bu ñu wootee di def sunu jaamu yooyu, mu ñëw ànd ak ñun jaamu ko. Ku mel ne Abu Jahlin, Abu Lahab, Walid, ñoom ñépp ñu def seenu délégation ñëw ne ko sunuy jaamooti mu ànd ak ñun, suy jaamu ñu nit ñu àndandoog moom ñëw jaamu, suy ñu def sunuy jaamu mu ñëw ànd kook ñun, waaye suñ defee suñuy jaam ba noppi moom it saa yu def ay jaamam danañ mën a ñëw ànd kook moom. Loolu nag ci la ko sunu boroom wàccee saar wi muy xul yaa ayyuhal kaafiruun. Saar wi nag mi ngi wàcc Màkkatal Mukarrama, ñu di ko wax sóoratu yéefar yi, muy sóoratu kaafiruun, sóoratu yéefar yi. Saar wi nag juróom benn aaya la, waaye mi ngi wàcc ginnaaw bu maaxoon a wàccee muy araytal lazi yukkasibu bi diini. Saar woowu bi mu wàccee, saar wi nii moo ci tegu muy xul yaa ayyuhal kaafiruun. Mi ngi wàcc Màkkatal Mukarram, di saar wu kéemaane, doon saar woo xam ne saar wu yéeme yéeme la ci doyloo goo xam ne def na ko ci yonante bi alayhi salaatu wasalaam, mu doyloo li ko Yàlla sunu borom jox te yónni ko ci te bëgg mu tasaare ko. Auzu billahi min seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Xul yaa ayyuhal kaafiruun, laa ahbudu ma taabuduun, wala antum aabiduuna ma ahbudu, wala ana aabidum ma habbattum, wala antum aabiduuna ma ahbudu, lakum diinukum waliya diin. Mu ne ci turu borom bu tedd bu màgg boobu daal ci la ñuy tàmbalee sunuy wax ak sunuy jëf, lépp loo xam ne ñu ngi koy sàkku di ca bëgg barke ci turu Yàlla mu tedd moomu daal nga xam ne mooy borom jaam ñi, ci moom mi nga xam ne mooy Yàlla di yàlla yi ñépp, ci turu borom boobu daal ci la ñuy tàmbalee sunuy wax ak sunuy jëf. Waaye duñ ca yem de, moom mi nga xam ne mooy aji yërmande ji, di borom yërmande ju daj kàpp àdduna, wala nga ne di borom xéewal yi nga xam ne dafa daj kàpp mbindaa fonam yi, doon xéewal yoo xam ne xéewal yu yaatu la ci ku ko gëm ak ku ko gëmut, ku ko nangul ak ku ko nangulut, ku nangoo jaamu ak ku ko nangut a jaamu, waaye ku nangu muy sa borom ak ku nanguwul mu doon boroomam. Waaye xéewalam yooyu daal du ko sëmbërtal ci mboolem mbindaa fonam yépp, moo xam ci ndog ment yi la, moo xam ci nit ñi, moo xam ci jinne yi, moo xam, moo xam, moo xam. Moom borom boobu daal mooy borom xéewal yu sew ya, di borom yërmande ju sew ji nga xam ne nag da koo xaroo, da koo xaroo, wala nga ne da koo makar feggu, wala nga ne da koo beral ñi nga xam ne nag ñoo lott ci sonne te di ko jaamu ca gën gaa rafetaluk njaamu.
Muy jaamam yi nga xam ne ñoom dañoo sax ci di ko jaamu moom borom bi subhaanahu wa taala, nangu ne mooy seen boroom, mu teg leen ñu nangoo tegu lañu lam leen teg. Waaye nag xéewal yooyu mu xéewal leen ko doon xéewal yu sew yoo xam ne ma nga tàmbalee ca ginnaaw faatu ca bàmmeel ya, waaye ba barsàq, ba bis penc, ba keroog ñi naan ci dégg, ba keroog ñi tabbi aljanna, xéewal yoo xam ne dootul dog. Mu ne na nga wax de, waxal ne ee yéen yéefar yi, yéen yéefar yi, waxal ne leen ee yéen yéefar yi, duma jaamu li ngeen di jaamu mukk, te yéen it du ngeen jaamu li may jaamu mukk. Man itam duma jaamukatu li ngeen di jaamu, waaye yéen itam du ngeen jaamukatu li may jaamu. Kon nag ñeel na leen, am ngeen, jël leen, fob leen, tee leen, dox leen ak moom seen diine te bàyyi ma ak sama diine. Jàpp leen seen diine, bàyyi ma ma jàpp sama diine. Ñeel na leen yéen seen diine, ñeel ma man sama diine. Allahu akbar mbokk yi, mooy lu gàtt te fasu lool. Kon nga xam ne yow jullit bi war ngaa dëgër dëgër goo xam ne mboolem ku la mën a bëgg a jële ci li nga nekk, ku la bëgg a jële ci li nga nekk, nga won ko ne man li ma nekk duma ci jóge mukk, ndax li ma nekk rek moom la Yàlla gërëm, li ma nekk rek moom la Yàlla nangu ne mooy diine. Inna diina indallahi lislaam. Comme que diine ji ma nekk nag moom la Yàlla reconnaître te moom dong la Yàlla nangu ne fii mu ne nii amatul jeneen diine juy ñëwati mu téye ko nangu ko. Kon nag man day sama diine ji duma ko fowe te duma ko caaxaane. Amul yéefar, amul maajuus, amul kenn. Léegi nag jamono ubbeeku na ubbeeku goo xam ne lislaam tere nañu te daganut ci benn jullit bu góor. Maanaam dagan na ci jullit bu góor mu takk keneen ku bokkul ci diine lislaam. Waaye kooku ana lan la ko lislaam wax? Nee na ko nag mboolem ñi nga xam ne ñoom ca diine yi njëkkoon a jiitu, nga xam ne ñoom danañ takk sëy, moo xam ku nekk ci chrétianisme wala ku nekk ci yii ci maanaam ahlul kitab daal, képp koo xam ne ñu jiitu woon ay diine lañu woon yu ñu reconnaître woon njëkk lislaam di ñëw, waaye bi lislaam dikkee diine yépp su borom da koo jël nos ko dugal ko ci biir lislaam, kon ñëpp war a ñëw topp lislaam. Waaye mu ne ñooña nga xam ne nekkoon nañ ci ay diine, ñooña it képp ku ca bokk soo ko gisoon mu doon jigéen boo ko bëggee takk mën nga koo takk, dana mën a doon sa soxna, dana mën a doon sa soxna. Waaye nag képp koo xam ne nag bokkutoon ci ahlul kitaab, mooy ñi nga xam ne ñoom naka jekk jaamu xërëm la ñu baaxoon, muy ay comme lu mel ne bouddhisme it, budaa yeeg ñooñu nga xam ne moom jaamu ay xërëm rek la ñuy nekkee, ñii di jaamu nag, ñii di jaamu jant bi, ñii di jaamu yooyu. Bu dee ñooñu nga xam ne nag doonu bokkuñ ci ahlul kitaab, ñooñu moom du dagan mukk ci jullit bu góor mu takk ci kenn ci ñoom, mu takk ci kenn, daganut ci benn jigéen ci ñooñu, daganut. Waaye tamit du dagan nag ci jullit bu jigéen bi kenn ku doonut ab jullit ne moom di ko takk, moo xam mu bokk ci ahlu kitaab, moo xam mu doon maajus, moo xam. Te léegi loolu nag dafa tàmbalee bari ñoo xam ne ay jullit yu jigéen lañ ñu bokk ci jeneen diine di leen takk, te loolu lislaam moom daf koo araamal moom. Ndax loolu lislaam li mu ci bëgg mooy yow jullit bu góor bi boo takkee ku bokk ci ahlu kitaab, bu yàggee mën na xeemeem diine lislaam mu dugg ci, te yow du la masa mën a convaincre ci yenn yi ba du la dugal ci loo xam ne gënut. Donte ne léeg-léeg ñu gis ko, ndax gis nañ jullit yoo xam ne ku mel ne am na benn séer boo xam ne ku ñuy wax Jibril Cissé, ab jullit la woon, waaye gis nga ko jigéen ju mu bëggoon a takk moo tax mu mujj tubbi génn ci lislaam dem ci diine jeneen ngir lan mën a takk kooka. Te loolu dafa araam, te loolu ku ko def ku ne da ngaa murtad, dañ ko war a rey. Lislaam loolu wax, ku murtad génn ci diine ji dañ laa war a rey. Kon kooku dafa murtad génn ci diine ji. Xanaa nag lay tax mooy mu tuubaat delsi, te bu boobaa it loolu wallaahu ahlam. Waaye du dagan nag ci jullit bu jigéen, te léegi da nga koy gis jullit yu jigéen yu bari tubaab yi di leen takk te dugguñ ci diine ngir lan? Koom-koomum àdduna rek. Kon nga gis ne ñooñu alali àdduna moo leen gënal seen diine, te diine kenn du ko fowe, kenn du ko caaxaane. Nit mën na kafe lu ne, mën na doxantu ci lu ne, waaye sa diine waroo koo caaxaane, waroo koo fowe. Ndax da ngay gis alayhi salaatu wasalaam gëm-gëm bu dëgër bii nekk ci moom ba sunu borom jox ko ci ndigal lii. Nee leen yéen yéefar yi, du ma jaamu li ngeen di jaamu mukk, te yéen du ngeen jaamu li may jaam mukk. Kon loolu lu yéeme la. Te lam ca teg sax boo xoolee beneen ba lam ci teg mu ne yéen itam na ngeen, maanaam du ngeen jaamukatu li may jaamu, maanaam du ngeen jaamukat mooy du yàgg ba ngeen masa gëm li ma gëm di ci nekk.
Xam nga nit da nga bañ a jaamu, da nga bañ a def li muy def, mu bañ ko def ba bis ñëw mu jekki-jekki ñëw ànd ak yow def ko, mujj mu ñëw nangu la. Waaye ñii nag alayhi salaatu wasalaam xam na ne ñoom moom Yàlla def na ci ñoom doonul ñuy mës a dugg ci lislaam. Waaw, doonul ñuy mës a dugg ci lislaam. Moo tax du yàgg mukk yéen it ba ngeen ñëw di jaamu li may jaamu, te yéen xam ngeen ne du yàgg mukk ba ma ñëw di jaamu li ngeen di jaamu. Kon tee leen seen diine, ma tee sama diine. Nga gis na kon ab jullit dafa war a dëgër. Ab jullit daray àdduna waru koo jaral diineem, ndaxte li ngay sàkku ci àdduna da nga koo war a sàkku ngir mën cee tee sa ngor, tee ci sa diine. Bu naree yàq sa diine nag, bàyyi ko te tee sa diine. Loolu mooy doxinu jullit. Te léegi nag moom wax dëgg Yàlla ñu ci bëri alale àdduna ji fëkk na leen, yóbbu na leen, nuñ ko amee baax na, ba tax na maanaam dañuy salfaane seen diine di def lu leen neex, te loolu daani Yàlla rek lañ ci am. Ndax alal moom li nga lekk mu rees ak li nga sol mu ràpp rek moom nga jariñoo ak li nga dawal ci sa bàmmeel. Loo fi bàyyi nag ëllëg moom ña ngi fi bàyyi rek ñoo lay wuutu jël ko, mën nañ cee jaam Yàlla, mën nañ cee bañ a jaam Yàlla, mu indil lay dóor wala yaa subilaa. Loolu Yàlla ñu ci Yàlla musal. Xam naa dañ koy daal di yemale foofu ci sunu waxtaanu tey. Lu ci jub ñu sant ko Yàlla, lu ci dëng ngeen jégal nu ko te xam ne matadik doomi aadama la. Seen mbokk la, seen xarit Sëriñ Mbàkke Lo Xasaayid Ngaabu, di wax li borom xam-xam yi baax wax: li kulli jawaabin kabwa wa li kulli aalimin hafwa. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné, bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.